Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm si seen YouTube bi di Sen Cours TV. Donc tey li ñu am nag wàllu grammaire la, du si daily life bi, waaye moo ñuy def ñi mën a wax, maanaam mooy tax ñi mën a wax, mooy lu aju si wàllu grammaire bi. Donc incha Allah, boo teewloo dañuy expliquer lépp loo gis rek muy défilé fii si photo yi, incha Allah. Voilà, comme gis nga ko benn par benn, incha Allah, loolu nag lépp la ñuy leeral si biir. Di la fàttali nga abonné bu fekkee abonné ko si seen bi. Vidéo bi nag, liñ si leçon tey mooy personal pronoun subject yi, moom la ñuy njëkkee waxtaan si, mooy yi nga xam ne mooy remplacement. Buñ si paree, dañ waxtaanee 12 times yi nga xam ne moo nekk si anglais, mooy 12 temps yi nga xam ne moo si nekk, technique boo xam ne mooy tax nga mën ko ràññale, comprendre ko si lu gaaw, incha Allah, ak s bi nga xam ne mooy nekk si verbe bi si present simple ak pronom yi mën a ànd ak do bi nga xam ne moom la ñuy utiliser bu ñu bëgg a def interrogative form. Ni ñu commencé mooy personal pronoun, comme ni ma ko waxee, mooy I, we, you, they, he, she, it. Donc ñoom nag, buñ demee bay conjuguer, yi nga xam ne moo nekk ci rouge bi mooy I ak we ak you ak they. Ñoom verbe buñ mën a ànd ak rek ñoo bokk même forme bi ñu jël ci simple present, mooy present simple. He ak she ñoo bokk ñoom itam même forme bu ñuy jël, maanaam verbe bi nga xam ne moo ci dugg ñoo bokk même forme bi ñu jël. Lu verbe bi mën a ànd ak ci he, noonu lay ànd ak ci she, loolu lay ànd ak it. I mooy man, we mooy ñun, you mooy yow wala yéen, they mooy ñoom, he mooy moom góor, she mooy moom jigéen. Bu ñu ci paree, dañuy dem ci temps yi. Donc man duma def simple present, damay def present simple pour mu gën a leer, ndax liste bi mën a nekk, mën a ànd, nga mën ko gën a comprendre. Gis nga present simple, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Mais boo xoolee, da nga gis ne present simple rek moom moo am forme boppam, waaye gis nga present continuous, boo ñëwee ba ci suuf da nga gisaat present perfect continuous. En même temps present perfect, da nga gisaat present perfect continuous, maanaam perfect am nañ ko deux, waaye continuous am nañ ko deux fois. Ñu ñëw ci temps bi nga xam ne mooy temps past bi, mooy beneen 4 bi, 12 la, 4 plus 4 mu jeex. Moom itam boo gisee past simple, past continuous, past perfect, past perfect continuous, maanaam même ligne rek moom laa jëlaat, mooy present simple, past simple moo nekk nii, present continuous, past continuous moo si topp, present perfect, past perfect moo si topp, present perfect continuous, past perfect continuous. Kon temps yi daal 4 présent la ak 4 passé.
Leer na. Donc léegi nag, S bi nga xam ne moom mooy nekk ci troisième personne du singulier, ci benn temps kese la nekk, la war a ànd ak he wala she wala it, mooy temps présent simple présent bi kese la war a ànd ak moom. Mais bu dee present continuous du jël s, bu dee present perfect du jël s, bu dee present perfect continuous du jël s. Donc bu dee past simple du jël s, bu dee past continuous du jël s, bu dee past perfect du jël s, bu dee past perfect continuous du jël s. Kon s benn rek la mën a ànd ak, mooy temps bi ñuy conjuguer nii, mooy benn si yenn temps yooyu, huit yooyu, 12 yooyu, muy lan? Muy simple present. Waaye balaa loolu dañuy jéem a leeral tim présent yenn verbe yoo xam ne dañuy xaw a niroo, daanaka ñoo bokk lu ñuy firi, lu ñuy tekki ci wolof, te pourtant bokkuñ sax noonu. Li ci njëkk mooy, gis nga, mooy to speak. Speak mooy wax, waaye wax nag wu jëm ci làkk, maanaam I speak English, donc English làkk la. I speak wolof, wolof làkk la. Bi ci topp mooy to tell. Moom itam wax la, waaye wax boo xam ne comme déey la. Déey maanaam wax ma, wala dinaa la wax, wala waxoon naa la. I tell you mooy wax naa la, donc I will tell you, dinaa la wax. To say mooy wax, waaye wax boo xam ne nettali la, maa waxoon, yaa waxoon, dégg nga? I said, you said, ok. Bi ci topp mooy to work, mooy liggéey. Do mooy def, maanaam jëf. To have mooy am am. To be mooy nekk nekk. To want mooy bëgg, waaye nag want lu gën a bari day ànd ak verbe, mooy ànd ak verbe ci li ëpp. To like moom itam bëgg lay tekki, waaye lu gën a bari nag noo lay ànd ak, donc wala mu ànd ak pronouns, mooy pronom boo xam ne mooy remplacement. Incha Allah xam naa dina leer ci suñu yeneen vidéo lan mooy différence want ak like, incha Allah. Léegi dañuy conjuguer to speak. Moom la ñuy conjuguer ci ban temps? Ci simple present. Ok, ñu xool nag ban changement lay am ak yan pronom mooy ànd ak ay changement. Donc I speak English, we speak English, you speak English, they speak English, he speaks English, she speaks English, it speaks English. S bi nag dama ko détaché, mais dafay ànd ak speak bi, maanaam day collé, mais lii ma bëgg a leeral moo tax ma def ko nii mu xaw a sori. Léegi boo xoolee nag, lii mooy simple present, wante S bi ngay gis temps bii rek la. Ma répété at ko: S bi nekk ci troisième personne du singulier, bi nekk ci verbe bi nga xam ne mooy ànd ak troisième personne du singulier, temps bii rek la, mooy present simple. Maa ngi koy waxaat: S bi temps anglais yi 12 la, mais 11 yi des yépp, verbe bi bu àndee ak troisième personne du singulier du jël s. Leer na? Lu dul ne verbe bi moo ñëwee s, maanaam verbe bi moo ñëwee s, loolu nag beneen par la. Leer na? Ok, léegi ñi jéem ko conjuguer ci interrogative form. Do I speak English? Do we speak English? Do you speak English? Do they speak English? Does he speak English? Does she speak English? Does it speak English? Est-ce que gis nga li am fii? Pourtant si forme affirmative bi, gis nga ni S bi si speak bi la nekkoon, waaye nag bu dee forme interrogative bi, si verbe to do bi ñuy utiliser comme auxiliaire ñu koy laajee, foofu lay nekk. S baa ngi nii. Donc doo wax ne "Does he speaks English?", doo wax ne "Do he speaks English?". Déedéet, si verbe bi ngay utiliser comme jëfandikoo kaay ngir mën a poser question bi. Buñ amee si bii benn, am si bii benn, incha Allah, pour compréhension grammaticale bi te mu gën a yomb.
Temps yi nag, définition temps yi moom itam dañ ko defal vidéo. Temps bu nekk buñ ko waxee, lan lañ si jublu, nan lañ koy defee, incha Allah. Ak dañ conjuguer temps yëpp. Biñ def tey mooy present simple. Benn la leen def mooy present simple si forme interrogative ak si forme affirmative. Di la fàttali, bu fekkee abonné ko, donc logo bi di feeñ, boo ko laalee dina la yóbbu fi nga war a abonné, nga abonné si chaîne bi, incha Allah, pour mën a jot ci yeneen vidéo, incha Allah. Ok, bye.